Jamilatou, alors yaakaar naa ne fi mu ne ça va, tu te sens mieux.
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi tane bu baax de, mel na ko ah. Macha Allah, macha Allah, ah.
Waaw, macha Allah. Mais nag papi, dama lay sant bu baax parce que tey lii lépp yow la. Bi ma feebaree tey sonn nga ci, def nga ci lu ne. Munoon nga ma bàyyi, abandonné ma comme li ma lay wax rek. Xaw ma sa fay nag, Yàlla mi am sa fay, Yàlla na la Yàlla fay. Sant naa la bu baax, macha Allah.
Mais Jamilatou, toi aussi, li ma def, je n'ai fait que mon devoir le plus absolu parce que sama soxna nga te am na loo xam ne bu la dalee, li ma war loolu rek laa war a def, mooy assister la, mooy jàppale la, mooy fexe ba nga retrouver sa santé, fexe ba nga nekkaat ci bien-être bi nga nekkoon. Donc loolu moo ma war. Donc je crois que nañ sant Yàlla rek quoi, moo ci gën.
Mais nag fii Sénégal am na ñoo xamante ni tey suñuy nekkat yow ci bi ngay mën at bi ngay wér, boo demee ba tële wala nga dem ba mënatoo, dañ lay wan ginnaaw. Mais man gëm naa ni yow bokkoo ci góor yu mel noonu.
Ah mais loolu yëpp état d'esprit la, état d'esprit la. Waaye nag mbir mi moom, xam naa ni li ma war rek laa def comme ni ma la ko waxee sànq. Waaye dafa am nag loo xam ne vraiment mu ngi ci biir, loo xam ne vraiment war nañ ci waxtaan.
Nekk ci biir.
Waaw, parce que Seck Bargny, Seck Atoumane, Seck Abdourahmane sama xarit, wax dëgg Yàlla moom moo ma ci jàppale, waaye li may laaj doy na waar. 3 millions la ma ci laaj.
3 millions. Papi Seck moo la laaj 3 millions. Doog ko jox Papi Seck, doo ko jox 3 millions, ndax Seck man bu dee dafa def ci man xam naa, bu defut ci man xam naa.
C'est que bon, 3 millions yi mu wax, bon, du pour moom quoi, mais ñi nga xam ne ñooy li ñuy laaj, ñi muy liggéeyal, li muy ni ñuy laaj. Donc loolu la quoi. Nee na ma bu doon man ak moom rek du am problème, mais ñi muy liggéeyal daal li ñuy laaj daal 3 millions la daal, mu ngi noonu.
Seck bis bu ma jàkkaaroon moom dina xam ni kenn du ko jox 3 millions. Bu loolu weesoo, démb nelaw naa, mais sonn naa ci guddi gi trop.
Ah, nelaw nga démb, c'est bien.
Mais am na ay instant guddi gi metti na trop ci man, parce que bi ma tëddee démb dama doon gént.
Ah bon, ay gént ba jàmm?
Jàmm la ak salaam.
Alhamdulilah.
Démb damaa gént samay rawaan wan nañ ma lépp.
Waaw, tàngoor bi la, changement de climat.
Wan nañ ma loo xamante ni lu leer nañ ñi la. Wan nañ ma man ni may def ba wér.
Ah bon, wan nañ la li lay faj?
Wan nañ ma li may faj, te man samay rawaan xam naa leen bu baax. Luñ ma wax rek téere la. Sa ñetti jabar yi ci kër yi, kenn ki nga mujjee takk, bi nga ko takkee léegi ci 2 at rek lay toll, muy Fat Soña. Dëgg la wala du dëgg? Ñoom ñett lii ma dal ñoom ko teg. Ñoo ma liggéey te gàllaaj bi ñu ci biir kër gi ñu suul.
Jamilatu, arrête, arrête, bàyyi lii ngay wax. Yow loolu mooy sa xalaat, lii mooy sa wax. Yow ñi nga xam ne yéen a bokk kër gi, feebar bi la dal ñu sonn ci guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, amul lu ñu deful, di jël seen xaalis di cotiser di la jàppale. Nga war a dem marché, ñu dem demal la marché, nga war a taal añ, ñu taalal la añ. Ah, amul lu ñu dajul ci yow. Qu'est-ce que tu me dis naan ma ay samara bi nee nañ ma ay ñii ñoo ma def lii ak ñoo ma def la? Yow loolu war nga ko wax? Non, arrête, hein, arrête, voilà.
Papi, daa am benn baat boo fàtte. Bi nga may ngoro danga ma daan faral di ma wax naan ma li tax ma gën laa bëgg mooy doo fen. Yaa ma ko daan waxoon, waxoo ma ko?
Bien sûr.
Samay rawaan lépp luñ ma wax rek téere la, du deñ. Gàllaaj gi ñu def ci biir kër gi lañ ko suul, te xam naa fiñ ko suul. Maa ngi ni jàkkaaroo at moom.
Lenn nag laa bëgg nga xam ko, mooy gàllaaj gi ñu suul nañ ko sulli, ma delluwaat ci sama sago, parce que sëy siw ma, damaa sëy si. Seeni pexe génn ma ci kër gi la, mais mënuñu ma fee génn parce que dama laa bëgg te dama lay sëyal. Lenn nag laa am bëgg nga xam ko, mooy sa ñetti jabar yi, boo jógee na nga wax at ñoom, nañ dem fi ñu suul gàllaaj bi, ñu sulli ko, ma nekkaat ci jàmm. Buñ ko defut, bés bu ñu sulliwul liggéey bi, say jabar dinañ xam ne lépp dëgg la. Sekk nag moom.
Non, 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 lii mun moo ko gëm. Ndexete li ñuy wax yépp, ndexete ñoom ñoo ko mettre dans cette situation là. Non, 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 c'est pas possible. Non, non, loolu mënta nekk. Je n'y crois pas. Mais attention nag, wujje wujje moom lu ne xej na ci, lu ne xej na ci wujje. Fatou, maa la wol woon, bëggoon ñu waxtaan waxtaanu jàmm ak salaam. Tu sais, man je t'aime bien. Soxna yi ma yor yëpp, man yaa ci sama préféré. Te bu doon suma sago, duma la wutal wut mucc, ndax ba nga fi nekkee léegi yàggul. Mais nag Yàlla bu xasee ba dogal, jàmm ci dara. Tu as été brave avec moi. Fu ma gëstu gis la, nga bëgg ma mbëggeel goo xam ne man dama dem ba sentir ko ci sama xol. Moo tax xam naa ni am na loo xam ne dalay danga koy jomba def ci sa àddina. Xam naa ni am na loo xam ne boo ko defee, def nga ko, mais du sa coobare. Caabi àjjana bu doon man ci sama loxo la ne, yaay ki njëkk a dugg. Am na lu am, am na lu am, te li am xam naa ni danga koo def, mais defoo ko ngir dara, danga ko def ngir bëgg ma bëgg. Te sax jaru ko woon, ndax am na loo xam ne boo ko defee pour gën a dëgëral suñu diggante, jaru ko. Dëgër diggante bi dëgër na ba noppi. Loolu la ñu war ko waxtaan. Mbaam weq na doom ja waaye bañu ko. Jarul woon ngay jël saafu, jarul woon ngay jël ay xaatim di ko fi suul, jaru ko. Jarul woon ngay dem ci sëriñ di liggéey Jamilatu pour sama diggante ma ak moom yàqu, jaru ko woon. Ndax xam nga, jarul woon aussi ngay wut ay sëriñ pour suñu diggante gën a jaxasoo, jaru ko. Parce que moom bu sama diggante ak moom jaxasoo, yow bëgg naa la ba pare, jàpp naa la ba pare. Donc am na loo xam ne wax dëgg Yàlla, bon, waru la dem ci sëriñ ñu bindal la xaatim, nga ñëw indi ko ci kër gi, gas ko suul pour rek Jamilatu dem. Yaa mag loolu, jarul woon nga koy def. Moo tax ma bëggoon man ak yow ñoo fi ne, demal rapidement nga dindil ma gàllaaj bi, nga dem sànni ko, ma sàmba du yëg, ma dem du yëg.
Mais Alaaji, arrête, nga naan ma jërul yuuxu.
Mais Alaaji, yow, est-ce que ça va? Yow man ngay xool naan ma man dama liggéey Jamila. Yow dama lay laaj, yow bi nga ma takkee léegi da, non, non, danga may déglu ma wax. Non, mais yow li nga ma accusé dafa naqari ci xol. Mais Alaaji, yow ñaata at la ñu xamante man ak yow? Est-ce que danga maa mës a gis may dox ci affaire sëriñ wala may def nit ki lu bon wala dara? Yow ngay dem di déglu Jamila mi nga xam ne xaw ma rab la, xaw ma jinne la, ñëw ci kër gi uniquement pour man, ngay gëm ne moom damaa dem ci sëriñ dem di ko liggéey. Alaaji, man ngay accusé.
Accusé wu ma la. Jamila ci boppam, ba mu jógee ci feebar ba léegi daa am xam-xam, day gis.
Kii lan lay gis? Kii gisul dara. Yow est-ce que yow xalaatoo ne kii moom dafa entré di la utiliser contre man yow? Mais Alaaji, yow est-ce que ça va? Yow xamatoo ma man. Yow au moins man nga njëkk xam que Jamila war nga mën a xam lu ma capable ak lu ma capable. Man damaa xam luy sëriñ. Alaaji, man ngay accuser.
Fatou, bàyyi li ngay, Fatou, bàyyi, Fatou, Fatou, Fatou. Ah, yow dindi ko rek, demal sulli gàllaaj bi.
Waaye Alaaji.
Lan la?
Fatou mi di jooy, lan la?
Li muy jooy, da nga ko bëgg a xam.
Damaa gis kat.
Voilà, justement nag, yow Yàlla, yow, voilà, yaa ngi soog a ñëw. Très bien. Xam nga yow, am na loo xam ne ñu bëri xamuñu ko ci yow. Ah, li nga def, xam nga ko, xam naa ko. Xam nga aji Jamilatu léegi tane na, mais Yàlla da ko jox xam-xam muy gis. Gis na nag li nga def. Woo na ma ba wax na ma ko.
Man mi?
Waaw, li nga def gis na ko. Maanaam sëriñ ba nga dem liggéey ko moom Jamilatu pour mu dof caxasoo katakay ni feeñ na. Léegi nag xam nga lu ma bëgg? Wax ji laay bañ. Déglu ma rek. Demal nga sulli ji téere bi nga suul, fa nga ko suul. Demal nga sulli ko, dem sànni ko ci mbalit mi, jàmm na ñooy. Loolu daal laa la sant.
El Hadj, xam nga laa bëgg nga may ma jàmm, dégg nga? Yow man ngay accuser léegi affaire liggéey yu kenn xamul.
Ah.
Man ngay accuser ay affaire liggéey.
Yow laay accuser. Ndax yow ku la xam-xam ci loolu nga yëngu. Yow ay cumbukaay rek nga yor. Yow ba ma lay takk, ah, ñaataat laa la, ma ne ñaataat lañ ngoroo? 5 ans mënu ma laa takk. Nga xëy dugg ci àll Xombol beeg àll Bambey bi, dem wuti say débat déeb ak say xar foofu fa. Keroog Alaaji Njàmme 6 heures du matin laa ko woo rek, dem leen ñaanal ma ma dem. Loolu ci sab liggéey la. Ñaareel bi, yow saa yu ma aayee ci yow, su ma aayee sama mbax ne day rër.
Kon desee too mbaxane.
Saa yu ma aayee ci yow, sama dàll marakis pied gauche rër.
Xam naa bëgg alaaj nga may ma jàmm. Yow bu doon heure boo aayee sama sa mbaxane wala sa dàll dem, kon dootoo sol mbaxane, dootoo sol dàll.
Ah.
Te bu ma jiiñati rek ay liggéey.
Ma ne régleel.
Non, non, bu ma jiiñati.
Dama ne nga réglé sa yi ngay def, man doxul ci man. Dama ne yi ngay def yëngalu ma. Sa yëfu seytaane yi ngay def, kër gi ñëpp nee nañu da ngaa yaru, koñ bi yëpp nee nañu da ngaa yaru. Yaa gën a fibiste ñëpp, yaa gën a woyu ñëpp. Yow, chef de gang nga. Waaw, chef de gang nga, li am yaa ko def. Demal nga sulli ko.
Bu fekkee maa sul liggéey man, bu dee maay liggéey, dama la sulliwuma dara.
Ma ne yaa ko fi def. Yaa ko fi def, say tamay te gi nga doon. Neex sedd nga. Ñëpp yaakaar na ni yaa gën ci kër gi, neex ci kër gi yaa koy ruube, yaa koy jaxase. Ma ni demal nga dindi li nga def, demal nga dindi li nga def.
Dama la, El Hadj, xam nga laa bëgg nga may ma sama jàmm.
Ah.
May ma sama jàmm nag.
Ma may la sa jàmm.
Yow mi yor sa kër, géré woo ko, yoroo ko ni nga ko war a yore.
Ah.
Dem takki sa dof, xawma sa loo takk.
Ah.
Dama ne boo bëggee ko wut ay liggéey nga xooli sa, dama nga faji sa dof bi laa rax. Tamit ma waxte ay waxi liggéey nag, foofu laa yem ak yow.
Dama ne merde, yow yaa ko liggéey.
Ay waxi liggéey.
Merde, yow yaa ko liggéey. Yow la, dama nga sulli ko.
Xoolal, sulliw ma dara.
Ah.
Xoolal, billaay yow Yàlla dinañu àtte.
Boo ko
El Hadj, yow Yàlla nañu Yàlla àtte yow, bàyyi naa la ak Yàlla.
Amin, bàyyi nga ma ak sama xarit. Amin, bàyyi nga ma ak sama xarit.
Takk sa dof ba pare, xawma sa loo takk, ñëw fi di bëgg a rey.
Boo ma waxee loo ma dama lay, xoolal, moytu ma, dama lay gaañ. Barke, moytu ma laa wax. Dama lay toog.
Waa, Jamila, Jamila, yow laay waxal yow.
Yow Jamila, yow la moo tax nga yebaate? Yow Jamila, xam nga lan laa la bëgg a xamal? Yow Jamila, yow koo yeb? Yow man dama laa faale, yow man dama laa considéré. Ah, man su may dem ci sëriñ, ku ma considéré wujju laay di demal ci sëriñ. Yow tiitaloo ma, yëngaloo ma ba may jaral may dem ci sëriñ naan dama lay liggéey. Yow Jamila, xamoo sa bopp de. Yow su may liggéey, damay liggéey ku nite, waaye yow nga xam ne kenn xamul loo doon, kenn xamul dof nga, kenn xamul dangaa réew, kenn xamul jinn nga, kenn xamul loo doon. Man dina yow di nga ma tax a liggéey. Yow yabaate bay bëgg a dee. Na njëkk tey, na mujj tey, ngay dem ci Alaaji naan ko ay dama laa liggéey. Dégg nga li ma la wax? Muy dof dof lu nii ci kaw nit ñi.
Yow at sa ndey at Mareem, yéen a dem ba Njaareem liggéey ma. Cette place bi ngeen dugg, xam nga lu leen may sens ñi fa nekk. Mais bu doon yéen kase, doo leen indiwaat seen bakkan, dama leen rey ci yoon bi. Xam ngeen ma yéen, xam ngeen man may kat. Yéen boobu ba tey yéen ak may fexeel di ma jéema lu bon lu ne, yéen ak ma koy def, ma ciy teg sama bët bi di leen bàyyi. Xam nga ku ma ciy ruus? Papi. Mais bu doon papi ba tey def naa leen néew. Yow Fatou Sonia, da ngaa bon, sa ndey dafa bon, Marème dafa bon, baaxoo leen, da ngeenoo bon, doo leen ay nitu dara.
Jamila, pare nga? Yow xam nga yow bëggoo, yow bëggee li ngay wax Alaaji bëggoo ko. Xam nga yow da nga ñëw pour yàq suñu kër gi, tas ko tasar. Lenn nag dinaa la ko xamal, Alaaji ngay naan yuuram, mais pas man Fatou Sognane. Maa la gën a réew, gën laa bandi, gën laa capable. Yow doo Papa Ndiaye. Déglu ma, ma wax la. Gis nga yow yaasa bi doo ci soble. Jamila, damaa bëgg nga régler. Yaa ngi dégg? Eh merde, man faalewuma la.
Xam nga lu ma bëgg nga xam.
Wala maa dee muy nappe.
3 jours liggéey bi nga sul ci kër gi, boo ko sulliwut maa ngi sa kaw.
3 jours Jamila, on verra. 3 jours. Yow fatt nga nit ñi waay yow.
Eh eh eh.
Waay yow, va te faire voir, ñun faalewuñ la.
Ay.